Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi. Ki nga xamante ne nag moom mooy Badara Gadiaga, ginnaaw bi ñu waxee woon ne jotoon na ci libération am, tey jii jotaat nañ benn information suñu sukkandikoo ci avocat am, mu ne Badara Gadiaga dina libre fileeg suba, su fekkente ni dañ ki nga xamante ne moom mooy le président du chambre d'accusation mu daal di signé li nga xamante ne ni moom mooy autorisation de sortie. Moom Badara Gadiaga, tey wala suba dina mën a génn, mën a rejoindre ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay mbokkam. Pour rappel, moom jotoon nañu ko jox liberté provisoire, mais parquet bi moom moo opposé woon, ñu dem pourvoi en cassation. Donc bi ñu demee pourvoi en cassation nag, ci la ñu doon xaar ba xam parquet bi aussi dañuy dem Cour suprême. Mais jamono ji ñuy wax ak yéen, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom la avocat moom wax, moom Badara, bu fekkente ne chambre d'accusation daal dinay signé, tey wala suba mën na delluwaat ci këram, mën a rejoindre li nga xamante ne nii moom mooy ay mbokkam, mën a libre carrément.